Waaleykum salaam mbokk mi, maa ngi lay delloo nuyoo di la tontu ci kem sama xam. Musabaatul ashri bii nga ma laaj, maa ngi la koy jox. Am naa ndigalul jëfandikoo ko ak ndigalul joxe ko, jëlee ko ci kenn ci doomi Sëriñ Tuubaa yi. Ma déggee ci moom it mu wax ne sëriñ bi daana ko joxe, ndax Seexul Xadiim awraati gaañ yu baax yépp ak ahsaab yépp da ko daa joxe, waaye bii moom daf ko fonkoon lool, di ci soññee lool. Waxoon na ak Cheikh Ibrahima Faati borom Daarul Muxti ne ko na nga koy jëfandikoo te digal naa la nga jox ko taalibe yépp ñu di ko jëfandikoo. Kon murid yépp am nañ ndigalul jëfandikoo ko, ba noppi diggee ca ne képp ku koy jëfandikoo diisu la bindal bakkaar te faw da nga texe. Waaye nag wax ne màndargam texe di nag mooy téye ko te mënoo ko saxal, doo ko wérd, tàmbali ko bala bàyyi ko. Kon nag mën naa jàpp, waaye ku ko jàppit xamal ne ëpp naa bàyyi. Ni ñu koy jëfandikoo nag mooy nii jëfandikoo maaxuus rek, gannaaw jullik suba ba sëlmalee balaa jant fenk moo ci gën. Ci ay baaram rek lañ koy defee, fukki yëf la lu ci ne juróom-ñaar yoon. Bu xatee ba mënoo ko ci waxtu woowu, mën nga ko fay ba zawal. Zawal nag mooy bu tisbaar desee fanweeri minute, foofa lay yem. Ngoon giit gannaaw takkusaan nga sësale ko ci moo ca gën, ba keroog yi noddu timis foo ko fi defee baax na. Ah, bu la rëccee nag ba gee baax na, mën naa dem ba xaaji guddi sax. Am na muxtaar, am na daruri, mën naa dem ba xaaji guddi, waaye nag di ko def ca waxtu woowu moo gën, gannaaw jullit suba ak gannaaw jullit takkusaan. Kon nag yàlla na yàlla baax ñi mën koo téye te mën koo saxal te am ci ngërëmul yàlla ak njëggalam ci barke sëriñ bi. Sooratul Faatiha juróom-ñaari yoon, qul a'uuzu bi rabbin naasi juróom-ñaari yoon, qul a'uuzu bi rabbil falaq juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu ahad ba mu jeex juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun noonu ba mu jeex juróom-ñaari yoon. Lu ci ne day ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim. Ayatul kursi juróom-ñaari yoon. Subhaanallahi walhamdulillahi wa laa ilaaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim juróom-ñaari yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid juróom-ñaari yoon. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat juróom-ñaari yoon. Allahumma af'al bi wa bihim aajilan wa ajilan fi ddiini wa dunya wal axirati ma anta lahu ahlun wala taf'al bina ya mawlana ma nahnu lahu ahlun innaka xafurun xalimun jawaadun karimun raufun rahimun juróom-ñaari yoon. Wirdi wi lañuy wooye almusabaxaatul ashar. Xëy na sëriñ bi defu ko, waaye wirdu am doole la, bari barke la, bari ngëneel la, te sëriñ bi fonkoon ko lool, daan ko jox ñu baree bari. Ba mas naa wax Cheikh Ibra Faati ne ko na nga ko jox taalibe bi yépp te digal leen ñu di ko werd. Daana ku ko saxal diisu la bindal bakkaar, te ku ko saxal faaw da nga texe. Te màndargam texee di nag mooy jàpp ko ba noppi mënoo koo yor, bàyyi ko. Fonkoon na ko lool te daa yomb lool, ko amutug jot man nga ca yem ba keroog ngay mën a yor maaxoos. Ku ko mën a booleeg maaxoos baax na. Te it dañuy wax ne qiila laha tughni anil awraat wala yughni anha wirdun. Moom boo koy wird mel na ne wird yëpp yëpp yaa ngi koy wird, te amul wenn wirdu bu ko mën a wuutu, waaye moom wuutu na wird yëpp. Te fukki yëf la yoo xam ne lu ci ne juróom-ñaar yoon nga koy wax. Moom nag waxtoom mooy boo sëlmalee jullit suba, man nga bala ngaa jógee fa nga doon jullee sax nga def ko, du ma sax fukki minit. Waaye waxtoom daal mooy gannaaw jullit suba balaa janta fenk. Boo tardee nag ba mënoo ko, mën nga ko fay ba zawal. Zawal mooy bu tisbaar desee fanweeri minit. Ci ngoon gi it gannaaw boo jullee takkusaan sësali ko ci, lu mu gën a jege takkusaan moo ci gën, balaa timis nga dem wértu ko.
Bu la rëccee it ba xaaji guddi mën nga ko fay. Boo koy wérd nag da ngay jublu xibla, teewlu, bañ a wax lu dul ngant, ci lu dul ngant, ngant lool sax, waaye wari suta wax. Maa ngi la koy baaxe, di ko baaxe mboolem ku ko soxla ci teer bi ak jullit yëpp. Abdou Samad Sohaybu